Jigéen ji dafa doon ko bari alal lool, am amam foo ko natt weesu na ko. Waaye jigéen ji dafa doon jigéen joo xamee ni am na lu mat ñeenti jëkkër, waaye kum masa am ci jëkkër da ngay jékki, kenn dootul a gis, kenn dootul xam fan nga ne. Mbir mi nekk lu doy waar te kenn xamul lan moo la yóbbu. Ba am waaju ñëw nag bëgg koo takk. Xale bu jigéen bi mu ngi tudd Nogoy. Nogoy doon koo xamee ni ku ràññeeku woon lool la, doon koo xamee ni liggéeykat la bu mag a mag. Alalam saa su ne day yokku, mu doon koo xamee ni dafa bari le lool. Moo tax ñu baree bari ñemewuñ ko. Pour nit dugg ci moom lu jafe-jafe la, ndax gis nañ ni daal kii boroom doole la, ba tax na kenn mënta dugg ci ay gardam, ndax ñoo ngay sóoraale alal gi nga xamee ni moom la am. Ci noonu lay woyalee dundam, alalam di gën di ñoŋ, mu yor ay baykatam ñu koy bayal, lépp luy activité mu ci yëngu, alalam bari lool. Waaye fii mu tollu kenn gis ko ak boroom kër, ndax ñi fi jotoon a jaar ba am na ñu bari ñu xam li xew, ñemewuñ ko. Moo tax mu ngay dund dundam, waaye kenn cokkaasu ko ngir mën a doon boroom këram. Dafa am bis am ko ko gane si woon, doon yëngu ci wàllu liggéey bi, mu fas yéene sekk ak moom liggéey. Te waa jooju mu ngi tudd Abdou Dia. Abdou Dia doon koo xamee ni ku bëgg liggéey la. Ba mu gisee soxna sii di Nogoy, dafa am mbégte ngir mën a liggéey ak moom, ndax gis na ni soxna su jàmbaare la. Dafa doon jigéen, waaye doon na jigéen joo xamee ni jigéen ju mën góor la, lépp lu ko war ca waaroo mang ca. Gis na ni daal kii liggéeykat dëgg la. Looloo waral Abdou ngir mën a liggéey ak moom, ndax gis na ni daal kii ku jàppante ak moom ci wàllum liggéey doo ko réccu, ndax bëgg na liggéey bi te fonk ko, te Abdou moom liggéey rek la bëgg. Abdou ci noonu lay waxtaanee ak moom ba jël temps bu bari. Ci la ko xamalee ni ko: man de maa ngi jël sa temps bi te heure wàcc jot na, te damay bañ nga dellu sëñ bi di kaas nan lan moo tax nga yéex a wàcc. Nogay daal di koy ree ni ko: man awma boroom kër, fii ma nekk man dong maa nekk sama kër, awma boroom kër te awma doom, maa ngi nii toog, man daal liggéey bi mooy sama jëkkër, waaye awma boroom kër. Abdou Dia mbir mi jaaxal ko lool, waaye ñu ngi soog a gisee, xamut lan la war a wax. Ci noonu la waxtaanee ak moom ba tàggatoog moom. Ci noonu la demee, waaye mbir bi des ci boppam. Mu gis ni soxna si soxna su taaru la lool, te gis na ni amul boroom kër. Xelam commencé nekk ci Nogoy, mu commencé di ko xalaat, ndax gis na ni soxna si daal rafet na lool, teey na te yaru na. Moom daal mbir mi di yëngal boppam. Mu tàmbali nag di ko bëgg, ndax gis na ni daal kii képp ku dugg ci moom doo ko réccu. Ba loolu weesoo ay fan, dañoo tase woon ci benn bërëb doon waxtaane lu jëm ci seen wàllum liggéey. Bi nga xamee ni Nogoy daal dina ñëw, Abdou da koy xool ba ci yàgg, gis ni daal lii muy wax ak moom ci liggéey bi yëpp intéressé wu ko, waaye moom mii mu jàkkaarloo ci jamono ji moo ko intéressé. Taaram foq na bëtam, te bu sañoon mu doon koo xamee ni daal ginañ sekk mbëggeel, ndax taar gi fëq na bëtam, te gis na ni kii liggéeykat la, te gis na ni yaru na, teey na, te bëgg na liggéey, te nduru na ko koo xamee ni daal ay caaxaan nekkul ci boppam. Abdou si la jékki commencé di ko cokkaas ci ay wax, commencé di ko proposer ay mbëggeel. Nogoy di ko déglu ba ci yàgg, mel ni wax ji neexu ko. Ci noonu la commencé mer, changé kanam. Abdou mbir mi jaaxal ko lool. Ci la ko jégaloo, xamal ko ni ko: man de dama laa gis xam ni amoo boroom kër, te xam naa ne man it awma soxna te tollu na am ci soxna. Moo tax ma bëggoon laa egg samay mbëggeel, te bis boo ci d'accordee du masa yàgg mën naa laa fas soxna, ndax kuy ut fu mu fanaan ak kuy ut ku ko wétali tëjal bunt bi du leen mësa boole. Moo tax daal ma daa di am yaakaar ni bu ma la waxee li ma la bëgg a wax gi ci am mbégte te mën nga kaa nangu sax. Nogay ci la ne tekk ba ci yàgg ni ko: kon yow amoo soxna, man ak yow ñoo yem. Abdou ni ko: awma soxna te gis naa ni yow amoo boroom kër. Nogay ci noonu la changé kanam, ndax dafa jàppoon ni Abdou mii dafa am soxna. Ci noonu la commencé intéressé wu ci moom. Nogay ci la ko xamalee ni ko: lépp loo bëgg yàlla nay jàmm, nangul naa la lépp, te lépp lu yàgg rek ci yow la yàggee. Abdou ci noonu la waaxoo boobu la jotaay dem ci fameem ngir fas yéene waxtaan ak ñoom, ngir egge leen li mu gis ci soxna si, bëgg leen a xamal ni leen soxna si daal soxna su baax la, ku yaru la, te gis naa ni bis bu ma duggee ci moom dina doon lu baax lool, ndax man jigéen ju baax lay wër.
Te gis naa ni kii jigéen ju baax la. Bi mu waxee ay mbokkam ki mu bëgg a takk, ay mbokkam am na luñ jot a xam. Ci lañ ko gàntalee ni ko kii am na lu mat ñeenti jëkkër, waaye ñeenti jëkkër yooyu kenn xamul fan lañ mujjee. Jëkkëram yooyu daal dañoo jékki kenn gisatu leen, te yow mii dañuy bañ ko dugg ci moom, nga jékki kenn dootu la gis, kenn dootul xam foo dugg, te loolu nag dina doon lu doy waar. Abdou mbir mi jaaxal ko ba ci yàgg mu ni: est-ce que ñooñu dawuñu seen responsabilité? Ndax soxna si ko xam boppam la, te nduruwuma ko góor di yàpp, te gis naa ni kii yar ak teggin gi nekk ci moom ak valeur yi nekk ci moom, góor gu engagé wul du mën a ànd ak moom. Loolu daal laa yaakaar ni moo waral nit ñi di ko daw, waaye aw ma yaakaar benn yoon ni moom moo leen di sàkkal pexe. Dama gis ni ñooñu xëy na dañoo daw seen responsabilité, waaye nekkul daara. Ay mbokkam ci noonu lañ waxtaanee moom ba sonn, ñu gis ni Abdou mii dëgër na bopp. Ci lañ ko xamalee ni ko soxna saa ngi noonu, yow yaa ngi noonu, bu la doyee dugg ci, waaye na la leen lu ne mën na la cee fekk, ndax kii ay mbiram dafa yéeme, donte ne borom alal la, waaye ay mbiram daal yéeme na, te bu ñu sañoon doo ci dugg, ndax dañuy ragal nga daal di ciy des. Abdou ci noonu la waxtaanee ay mbokkam ba daal di leen convaincre: dama bëgg ci nu mu gën a gaawee ngeen dem ñaanal ma ko, ñu daal di ma koy may, ndax fii ma toll amatuma jàmm, te bu ma sañoon mu yeewoo sama ginnaaw. Bi nga xamee ni loolu weesu na ay fan, ci noonu lañ ko mayee moom Abdou, ñu daal di koy def céet bu rëy a rëy, céet boo xamee ni waa dëkk bi yëpp teew nañ, ay mbokkam yëpp daal di teew, mbokk xale bu jigéen bi ñëpp daal di teew. Mu doon bisu mbégte bu neex a neex, ñoom ñëpp ñu dund mbégte mi, dund ko dundin bu neex a neex, ndax doon na bis boo xamee ni daal neexoon na ci ñoom ñaar. Te Abdou dafa gis Nogay daal di koy bëgg lool, moo tax daal bis bi doon na bisu mbégte bu rëy a rëy ci moom. Waaye bi nga xamee ni loolu weesu na ba Abdou war a fanaan ak Nogay bisam bu njëkk, ci noonu lañ àndee hôtel war fa fanaan. Mu nekk bis bu neexoon ci ñoom, ñu kafoore ànd dund seen mbégte. Mu doon guddi goo xamee ni ñoom ñaar kenn dootu ko fàtte, ndax guddi la gu neex a neex ci ñoom ñaar. Waaye bi nga xamee ni Abdou dafa tëdd ba jàppante ki nelaw, dafa gént am ku ko tiim te naan ko:
Kii sama jabar la, nanga ko bàyyi ci num gën a gaawee, lu ko moy dinaa la sàkkal pexe. Kii sama jabar la, nanga ko bàyyi ci num gën a gaawee, lu ko moy dinaa la teg lu méttee métti, ndax kii sama alal la.
Abdou ci la ne bërët daa di yeewu, fitam yëpp daa di dem, mu ànd ak tiitaange bu jéggi dayoo, ndax lii mu gént daa dina koy jaaxal lool, ndax xamul nu mën a demee. Ba ci yàgg mu daal di jéem a dalal xelam, ci la ne lii daal ay gént la, gént daal nu nekk lay ñëwee, lii daal daf ma bëgg a yàqal sama guddi, waaye naa dallu, ndax lii daal lu doy waar a doy waar la. Abdou ci noonu la dalalee xelam, doonte nit ni ci gént gi. Ci noonu la wéyalee dundam, commencé di dund ak soxna si nag dund gu neex lool. Waaye bi nga xamee ni loolu weesu na ba am 2 fan, Abdou si la jékki géntaat gént gu mel noonu, ndax dafa gént ànd ak soxna si ba ci biir néeg bi, fekk waa ji ci biir néeg bi taxaw. Ba mu ñëwee ba dugg ci néeg bi moom ak soxna si, waa ji di ko menacé te naan ko:
Kii sama jabar la, bàyyi kaak man. Kii sama jabar la, bàyyi kaak man, lu ko may dinaa la sàkkal pexe. Kii sama jabar la, bàyyi kaak man.
Abdou ci la tourné ci gént gi ne: Nogay, dégg nga kii li mu wax? Nogay ni ko: Kan? Mun ko: Kii ñu jàkkaarlool, gis nga ko? Nogay ni ko: Déedéet, gisuma kii de. Abdou ni ko: Dégg nga kii li muy wax, kàddu yu doy waar yi muy yëkkati? Nogay ni ko: Déedéet, man kii ngay wax gisuma ko. Kan moo nekk ci néeg bi ku dul ñun? Abdou mbir mi jaaxal ko lool, mu daal di jommi. Waaye ci noonu la daal di yeewoo ci ay nelaw, gis ni lii daal lu doy waar la, ndax ñaareel bi yoon moo nekk nii muy gént lu ni mel, te gént gi nag doon na gént ku doy waar lool. Abdou ci noonu la commencé di ragal soxna si, commencé di xalaat li nga xamee ni moom la ko ay mbokkam doon wax. Mu commencé di tiit, mu xam ni am na mbir mu doy waar bu ndara xew, ndax gis na ni daal soxna si dafa mel ni dafa am lu mu àndal, ba tax na looloo waral muy gént gént yu doy waar yi. Saa su ne muy gént lu ko ragalloo, muy gént gént goo xamee ni daal da koy xupp ak di ko tiital, di yóbbu fitam. Abdou tàmbali di tàkkali kook sagoom.
Fu mu toog di xalaat xalaat bu amul àpp, te soxna si rafet na lool. Liggéeyam sax mu ngi commencé di ci am ay jafe-jafe, ndax Abdou liggéeyatul normal, ndax guddi guddi nelaw, ndax day gént ay gént yu doy waar lool. Abdou nag commencé di am jaaxle bu rëy ci soxna si, te saa yu jàkkaarloog moom ak taaram day mel ni ko fàtte lu baree bari. Waaye la muy dundu ci boobule sëy metti na lool, ndax bu guddi jotee du nelaw ba asamaan set. Bi nga xamee ni loolu weesu na ay fan, Abdou dafa tëddoon ba ay xaaju guddi di nelaw ba ci yàgg am ku ko yee ni ko: "Segam fee ñu naa la ci ay gént ba sonn, nangu woo def li ma la wax, kon jugal ñu xeex. Bis bu ma la mënee daa di jël sa bakken, bis boo ma mënee ma bàyyi la ak soxna si." Abdou commencé jommi di jaaxle, ndax lim jàkkaar lool mooy lim doon gént. Abdou jommi lool. Waa ji nag ci la ko attaqué xeex, ñu tàmbali di xeex xeex bu méttee métti, xeex boo xamee ni daal métti gi foo ko natt weesu na ko. Abdou gis na ni kim jàkkaar lool mag la, waaye kàttan gi nekk ci moom nekkul sax ci moom Abdou. Abdou jàkkoonte ci ay coono, ndax gis na ni lii daal du nit. Ma ngay xeex ak moom xeex bu méttee métti ba jot koo sonal lool, ndax gis na ni kii lem làmbool dafa doy waar a doy waar, te bari na kàttan goo xamee ni daal foo ko natt weesu na ko. Abdou ci noonu lay xeexee, Abdou ci noonu lay xeexee ba jekku waa ji. Waaye bi mu ko jekkoo nag ba ndar koo sonal, waa ji dafa jékki daal di koy bumax rek daw. Abdou xamatul fu waa ji jaar. Abdou nag jommi lool. Abdou dafa jékki mel ni kuñ gëlëmal. Ci noonu la yeewoo ci fajar gi, fekk Nogay di nelaw. Abdou ci la jëlee ay bagaasam fas yéenee daw, ndax boobu la jamono mënatul toog foofu, te gis na ni Nogay mii dafa am lu nekk ci ginnaawam loo xamee ni kenn xamu ko, te kooku képp ku mas a daw moo la dawloo, képp ku mas a dee moo la rey. Moo tax mu gis ni daal faaw mu daw bala moo wees, jël ay bagaasam dem, lu ko moy lu doy waar a doy waar moo ko ci ndara fekkee. Abdou ci noonu lay dawee. Nogay daal di yeewu, daal di koy téye ni ko: "Abdou, bul masa dem, toogal fii xaar ma, bul masa dem di ma bàyyi. Ana lan moo waral nga bëgg a daw? Yaa ngi jël say bagage bëgg a daw. Lan moo waral saa yu ma demee ba ndara dund yaakaar ak góor, góor gi daw daal di may bàyyi? Man daal fii ma tollu ñàkk naa yaakaar, te amoon naa ci yow mii yaakaar gu mag a mag." Abdou ci la ko xamalee ni ko, Abdou ni ko: "Sa yaakaar faaw ma tas, ndax man li ma gis xaw ma ko. Lii xeex ak man guddi gu jot ak li may song di ma attaqué, loolu dama cee doyal sëkk. Te gis naa ni bu ma tàqalikoowul ak yow, te gis naa ni bis bu ma la bàyyiwul nga dem, dinaa tàqalikook sama sago wala ma dee wuute ko. Moo tax bàyyi ma ma daw ca ba may ami tànk. Fii ma toll nag mënatuma taxaw di la xaar." Nogay ci la ko xamalee ni ko: "Ñaar moo mën a am, dangay toog dékku li xew, su ko defee ñu wéyal sunub dundu. Lu ko mooy fii boo fi génnee la nga doon daw gi nga taseeg moom, te ñi fi jaaroon nañu def noonu ngay def." Abdou ci la ko xamalee ni ko: "Duma xam li may rey may toog di ko xaar. Bu ma dawee ba taseeg moom ma xam ne tase naa ak moom, waaye fii ma toll mënuma taxaw di ko xaar. Lu ma ci góobe na gar ko, waaye na la leer ni duma fi toog di dund li ma doon dund." Nogay ci noonu la ni ko: "Kon demal, sikam dangay jaay dëgër bopp, na la leer ni say mbokk ñàkk nañ la." Abdou ci noonu la dawee génn ngir fas yéene rawale boppam. Waaye bi nga xamee ni daw na ba génn kër gi ba ndara sori, ci la jàkkaarloo jëmm ji nga xamee ni moom la doon gént. Jëmm ji ci la ko xamalee ni ko: "Na la leer ni tey mooy sa bis bu mujj, damay jël sa bakken comme ni ma jëlee say bakkenu moroom. Segam dangay jaay dëgër bopp, dinaa la wan ni man mii damay jël sa bakken." Fii la ñuy yemale première partie bi, di leen jox dig daje ci deuxième partie bi si lu yàggul dara, incha Allah.